Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo. Vidéo tay bi nag vidéo courrier AdSense la. Comme ni ngeen ko xamee, heure bu amee courrier AdSense yu fi ñëw, dañuy def vidéo, voilà, joxe si ay leeral pour seeni borom mën a valider seen ay compte AdSense. Koo xamante ne da nga am jafe-jafe pour jot sa courrier, comme li ñu doon wax rek, da ngay seetaan vidéo bi ñu defoon. Dinañ ko def sax ci description vidéo bi. Dinañ ko def tam ci i bi ci angle bi. Waaw, boo xoolee noonu dinañ fi def lien vidéo boobu, ni ngay def ba mën a utiliser boîte bi pour sa courrier mën a jaar ci boîte bi ñëw. Dinañ ko expliquer, waaw, comment récupérer, wala nga tapé directement ci YouTube "comment récupérer votre courrier AdSense facilement", nga teg ci en wolof. Vidéo bi ñu ci defoon dina ñëw ci kaw ci résultat recherche yi, su ko defee nga mën koo seetaan. Voilà, noonu la. Léegi nag am na courrier yoo xam ne ñëw nañ fi. Balaa ñaa ngi wax courrier yi fi ñëw, ñam tuuti ay précisions yi ñuy def ci AdSense ba. AdSense ba bëri ay changements yi ci am léegi ak sécurité bu ci YouTube, bu ci Google di yokk, ñu bàyyi ko xel. Ñi nga xam dañuy ubbi compte, toujours ñuy bàyyi xel compte yi ñu su fekkee individuel la, nga koy bañ def compte entreprise, day indi ay jafe-jafe, parce que AdSense dañoo commencé léegi di laaj validation identité. Waaw, bu bokkul ak validation identité carte d'identité bi pour valider adresse. Xam nga boo demandé lettre AdSense bi trois fois, ñu envoyé la ko ñetti yoon yoo xam ne ñoom jël nañ lettre bi si boppam nii, envoyé la ko poste, mu ñëw te jotoo si. Soo ko demandé ñetti yoon, ñu envoyé la ko ñetti yoon te jotoo si, ak benn bi nga xam ne moom lañ la njëkk a envoyé bopp doo ko demandé, da ngay matal rek ñu envoyé la ko muy quatre lettres te jotoo ko, dinañ la may nga mën a valider compte bi, adresse bi nga valider ko sa carte d'identité, envoyé leen sa carte d'identité, ñu gis ni effectivement fi nga wax ni fa nga dëkk, fa nga dëkk, ñu valider ko. Léegi am na beneen validation bu tudd validation identité bu ñuy laaj léegi. Comprendre, defoon nañ ci vidéo wane nañ koy defee. Mooy da ngay jékki-jékki ñoom ñun la dañoo soxla nga envoyé ñu document pour ñu vérifier ba xam compte bi yaa ko moom. Su boobaa il faut nga envoyé leen passeport wala permis wala carte d'identité. Ñu bari ñu ngi leen koy envoyé, am na nag ñu ko envoyé wul, mais ñu bari ñu ngi leen ko envoyé, surtout compte yi nga xam ne validé wuñ ko, si la ëpp ñu ngi koy envoyé. Mais ñu validé AdSense bay def seen banque bay fayeeku, li si ëpp mun nañ leen ko bañ a envoyé. Ñi nga xam ne monétiser nañ mais jotaguñ seen code, ñoom la ñuy ëpp ñu koy envoyé. Léegi nag su fekkee da nga def compte entreprise, problème mooy dañ lay laaj carte d'identité wala permis wala passeport ba pare pour yow sa bopp ak kayitu entreprise bi tamit. Su fekkee yoroo entreprise nag day poser problème, loolu ñu koy bàyyi xel. Moo tax compte entreprise bi nañ koy éviter. Doon nañ ko wax ci vidéo yi ñu doon njëkk a def, di wax booy ubbi compte yoroo entreprise, bu ko def compte entreprise. Pour nga def ko compte entreprise, da war a da ngaa yor entreprise, di ubbi compte Google bi ci turu entreprise bi. Comprendre nga? Même AdSense bi, su fekkee da nga ko def compte entreprise, jafe-jafe yu mel noonu dina la ko indil ci côté yeneen côté yu bëree bëri, nga bàyyi ko xel. Du nag ci Google wala AdSense kese, même yeneen yu bari yoo xam ne yaa ngi koy def, parce que su fekkee da nga def compte particulier la, muy individuel, si yow sa bopp la, lépp lu ñu lay laaj lu jëm ci yow lay nekk, sa carte d'identité, sa permis wala sa passeport. Su dee entreprise nag, dañ lay laaj kayiti entreprise bi. Comme tey boo ko yorul, xam nga day nay jafe-jafe. Loolu ñu ci bàyyi xel. Ay sew-sew la, mais ñu ci bàyyi xel. Kuy bi compte Google tey mu nekk particulier, def ko compte particulier, bu ko def compte entreprise. Waaw, leeraloon nañ ko ci YouTube de zéro, YouTube Studio de zéro, YouTube Studio de A à Z, leeraloon nañ ko foofu yaakaar naa. Voilà. Te gars yi tam ñuy seetaan vidéo yi, parce que tamit bëri na tam yu sew sew yu ma gis muy arrivé, ñu bëri nekk ay youtubeur. Dégg nga, bu arrivé sax koo xam ne peut-être musul gis vidéo yi ñuy def sax, xam naa kooku mun nga comprendre. Mais koo xam ne mi ngi abonné na ci chaîne bi ba pare nag am yenn problème yu sew sewaan di la dal yoo xam ne dañ cee def vidéo yàgg na, voilà, te répété nañ ko, répété waat ko sax, voilà. Loolu li muy tekki rek mooy seetaan bi des na, parce que tam vidéo bi dugg nga si notification nga kii liggéey, ah garaaw, xaaral ba ma am temps, doo ma sa am temps, parce que daa am loo xam ne mi ngi tudd procrastination. Yaakaar naa ñi may suivre normal dinañ bàyyi xel ma koy wax. Muy lan? Muy feebaru naa xaar ba suba. Ab feebar la buy dal nit ñi, feebar la, moom la ñuy tubaab yi wax procrastination. Maanaam loo war a def rek puus ko, loo war a def rek puus ko, di ko puus, di ko puus, doo ko mës a def. Comprendre nga? Voilà, nga jënd benn livre ne jënd naa ko tey, commencé ko lire, naa bàyyi bu soo xam eggali ko, doo ko mës a lire. Voilà, comprendre nga? Nga am tâche boo war a def tey, war nga def benn vidéo bu am solo tey, nga ne naa bàyyi ba suba, doo ko mës a def. Voilà, yaa ngi koy pousse, di ko pousse, di ko pousse, da ngay gën a perte temps. Loo war a def, yaakaar naa daara ji wax nañ ko, maanaam li nga war a def moom def ko rek pare ci. Am ni liggéeyu tey la, def ko tey. Bu subaa boo xëyee liggéeyu suba dong ngay war a def. Mais soo jëlee li nga war a def fay nga naa ko pousse ba suba. Léegi nga dem ba suba, su fekkee yaa ngi koy def liggéey bi nga waroon def ci jour boobu, moom nga obligé def liggéeyu jour boobu, da nga koy pousse moom tam mu demee neen fan. Su loolu mën a accumuler, wala boog boo leen bëggee forcer defandoo leen, da ngay surcharger ci journée boobu. Journée bu ne li nga ci war a def, nga xam ne liggéeyu bés bi la, def ko mu féete côté. Beneen bés bi nga def liggéeyam, beneen bés bi nga def liggéeyam, ce qui fait que liggéey bi du la dominer, du la sonnal. Waane du war a def dara ci domaine yëpp, du def vidéo kese de. Ay youtubeur lañ wax, ñu wax ci ñu waxee ko nii.
Mais loo war a def rek def ko, bu ko xaar ba suba. Comprendre nga? Xaar ba suba baaxul, ab feebar la. Ñu bari nag da leen a dal. Am na ñoo xam nag xam nañ ne dal na leen, am ñoo xam nag duñ ko xam sax. Waaw, dañuy pousse si suba te duñu xam ni feebar la buy dalaate, te feebar la bu naqaree faj tamit, ñu bàyyi ko xel. Voilà, décision ak volonté moo koy faj. Mi ngi mel ni tux rek. Ñiy tux cigarette ñu bari da ngay gis ko am day dem sax dañ ñaan lu pour bàyyi cigarette, mais boo bëggee bàyyi cigarette, loolu volonté ak décision ferme mooy tax nit ki bàyyi ko. Te loolu nag dafa manqué ñu baree bari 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 bari. Loolu mooy li nga xam ne ni bëggoon nañ ko cee yokk, gaay bàyyi ci xel, bàyyi xel bu baax tamit. YouTube bi du ay fo, liggéey la. Voilà, liggéey boo ko jëlee au sérieux, def ko liggéey, mu nekk liggéey. Voilà, am na ko doon wax benn si benn way, je crois, waaw, boo danga ko doon waxee, boo xeebul sa noos, maanaam daal kenn dàqu la. Waaw, noonu la ko waxee sax: boo xeebul sa noos, kenn dàqu la noos. Voilà, boo xeebul sa liggéey tamit, yaa fi gën liggéey. C'est pas compliqué. Lettre yi fi ñëw nag, courrier bi si jiitu mooy Moussa Diallo. Moussa Diallo, courrier am ñëw na. Am na beneen tamit bu ñëw muy Mamadou Kane. Mamadou Kane, sa courrier AdSense ñëw na. Am na beneen tam muy Abdoulaye Cissé. Abdoulaye Cissé mënoon na ca yokk ceeb ci fin bi. Abdoulaye Cissé ceeb, courrier am ñëw na. Ak Moustapha Mbaye. Moustapha Mbaye, courrier am ñëw na. Ak Biram Ndaw. Biram Ndaw, sa courrier ñëw na tamit. Moustapha Lo, sa courrier ñëw na tamit, Moustapha Lo. Antoine Sarr, Antoine, sa courrier ñëw na. Ak Mam Mor Diop. Mam Mor, sa courrier ñëw na. Ak Ngom Ousmane. Ngom Ousmane, sa courrier ñëw na. Loolu jamonoy colonialisation bi dañ ko doon wax, di jiital sant yi soog a teg tur yi. Mohamed Dieye, Mohamed Dieye, Dieye Mohamed, sa courrier ñëw na. Ak Modou Cissé. Modou Cissé, sa courrier ñëw na. Yaakaar naa validé nga, validé nga ba pare, xam nga sa bopp. Thierno Cissé. Modou Cissé moom tam mënoon na yokk ceeb. Ak Thierno Cissé. Thierno Cissé moom tam courrier am ñëw na. Thierno Cissé muy wala Cissé Thierno, sa courrier ñëw na, mooy mënoon na see yokk ceeb. Kon yooyu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëw nañ fi. Après seeni borom, ku ci dégg seetaan vidéo bi, gis ma wax sa tur, soxlul ngay xaar ba contacter la, parce que damay bàyyi après ba mu temps di soog. Moo tax mën nga ma envoyer message directement, comprendre nga? Voilà. Léegi nag li si des mooy di leen wax rek, vidéo yi fan yi xawoon na yéex tuuti parce que dañoo xawoon ñàkk temps, am ci yeneen yu ñu nekkoon ay projet. Voilà, mu xaw ñu jëlal temps, mënuñu ko woon boole def vidéo, moo tax xaw a yéex. Li bëri na lu baree bare lu ñu noté fii ci feuille yi, ci kii post-it yi, noté naa ci yu bari yu ma war def vidéo, mais incha Allah rabbi xëy na fii ak mercredi dina dañu xaw a libre tuuti, bu defee ñu reprendre affaire yi normal, incha Allah. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal ci seetaan bi ngeen ko doon seetaan, di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.